Na ala boni boobu le rupture. Tribune yéen kaay lii la xëyee niki tey. Yéen kaay bi des média bi naan maan mi ngi de yéen a commandé rupture. Fi mu ne mbi coog mbaaloo, xëtanteeg gëjjanteeg mattante, werante goo xam ne tulleeg maale lii lañ leen livré. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension, fi mu ne askan wi ci boppam lan daal di fàtte, tabbal géej seenu bëgg-bëgg fa yàllaaxu di xiiroo ko ŋaayoo, waxtu wa nga xam ne askan waa ngi ci coono goo xam ni maar de Italie. Yéen kaay bi des média bi naan maan Ousmane Sonko moom ma ngay jaay carte membre am, Diomaye Faye di créer ab parti politique am. Yéen kaayub des média bi naan maan lii mooy rupture. Ah, Babacar Ba, Forum du justiciable, naan ak lu mën a am, askan wi ci boppam jël leen seen responsabilité, lii mooy dëgg. Babacar naan ci temps fi réew mi toll, kenn ki moom fi mu ne njaayum carte de membre la tal ka ca des. Babacar naan taxawal ab parti politique, fi mu ne jafe-jafe kopparuk askan wi, seen xiif, seen mar ak seen coono maar de Italie nekkatul nag priorité dëgg-dëgg ci ñoom. Askanuk réewum Sénégal, Babacar Ba naan leen peuple sénégalais, booloo leen seen doole, fàttali leen dëgg-dëgg lan mooy priorité. Yéen kaayub des média bi naan ci temps vraie rupture bi nga xam ne duo Diomaye Ousmane Sonko moom lan nu jaayoon, tàbbal nañ ko géej nag fa yàllaaxu. Ñu nekk ci jeu tàppante daw ku na wër sa morom ba maar de Italie, waxtu wa nga xam ne yaakaaru askan waa ngi tàmbale yankeeku, waxtu it ba nga xam ne askan yi ngi leen doon xaar ñu teg ay actes yu concret, ña ngay gën di bëx-bëxal xolu askan wi rek, tàngal seenu xol ci yaakaar gu tas rek. 2 at gannaaw seenu fal ci woote rupture, bilan ba mooy tàqalikoo, kee di jaay carte, kee di taxawal parti politique. Tribune naan man tension, waxtu wa nga xam ne ña ngay jaay carte ak di taxawal parti politique, fi mu ne nawet bi moom tàmbali na ci Sénégal, bëx-bëx jural njàqare baykat. Gerteeg daaw gi ci boppam ba tey am na jafe-jafe jar. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas président Diomaye moom ma ngay catal di xool nag dëgg-dëgg fees ti bee ci Pastef ak ci APR rof ci partem. Yéen kaay bi naan man fi mu ne président daal ma ngay raay mbeleelu la koy Abdourahmane Diouf ak Awale moom tekki nan fa nu bokkoon dem takku ji ca président. APR naan ab arnaque politique goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko, fi mu ne moom la ñu am. Sud Quotidien naan man coalition Diomaye président day fi mu ne soobu nan nag ci ñaabar ñaabari taxawal daal ab parti politique. Tribune yéen kaay naan déet, moom président Diomaye nee na 306 ci ay maire nguufaan nan ci moom. APR naan kon ab arnaque dëgg nga nekkee ci temps ci réew mi. Le Peuple Quotidien naan man APR day ma ngay dénoncer arnaque gii. APR nga naan ab propagande politique la goo xam ne ma ni la lamb daj moom dina leen tëj ci réew mi. Lii ñu wax ne am nan ko ci maire dardari wax ko yomb na, waaye teg leen ku ne wax ne maa dem, lii daal moo leen di të ba nii amul benn liste boo xam ne bu crédible la buñ mën teg loxo goo xam ne teg nañ ko daal ne ñii ñoo ñaabar ñaabari dem fekki président Diomaye. Tension, Le Point Info naan man en tout cas yenn ci maire ña ngay tontu waa APR de naan ñaabar ñaabari nan demande ak président Diomaye dara du ko dindi. Cib communiqué boo xam ne Samba Sall moo ko xaati, maire bu Dabali, ña ngay naqarlu tuuma yi nga xam ne APR teg na ko ci seenu ndoddu, te naan seen dem googee ca palais ba ma ni la liberté lan ci àndal ak responsabilité, te naan ngémbu nan ba dëgër, tension, ngir ànd ak président. Le Point ci naan maan laaj ba moom moo di lan moo tax Pastef nag yéex a dàq nag président Diomaye, ndax la gaayay def ñu leen di dàq ma ngi koy défend moom président ba ni copp taxawal ab parti politique am. Nee na booba Moussa Niang gëm sa bopp ci pétrole beeg gaz beeg bor bi ma nga naan loo ci man ci déggin mani la mensonge d'état goo xam ne foo ko natt weesu na ko moo ama ay ata ngi nii mani la sénégalais yi ñu leen di wax même refrain nan leen pétrole beeg gaz bi dees da joyanti bu baax a baax réew mi, duufal sunuy poos, soppi sunu dundin, saafara yi jafe-jafe yi nga xam ne chômage bi mi ngi koy am ci réew mi. Lan mooy justifier nag jamono ji ñuy wax daal cette génération yi nga xam ne ñëwagul, waxtu wa nga xam ne génération gii ma ne la xiif nañu, sonn nañu, borub Sénégal gi ñaabar ñaabari na fi mu ne tey la sunu ëllëg la ñuy nguufaanal waa ëllëg, fi mu ne waa tey ci boppam dañ ko amagul di. Moussa naan jaaxle naa daal. Tribune yéen kaay naan man desal ak man ma xamal la ni ca màggaluk Daaru Xudoos ba ñaabar ñaabari nan fa sàkku nag libération bu Xaadim Ba bi, waaye tam interpellation bu ministre Cheikh Diba. Gaa yaa nga naan yaa xayti mu laa ba leen Xaadim nag mu dem ñibbi, waaye loolee ña ngi ko jagleel ministre Cheikh Diba ngir mu xam dëgg-dëgg dimension sociale ak humaine bu am d'affaire bii nga xam ne ñaabar ñaabari nan te communauté mouride ba nga xam ni fa la bokk, ñoom ñoo sàkku nag mu wax ci situation Xaadim Ba bii. Yéen kaay bi naan man ma nga kaso, waaye diggante daara yaak ñoom seen def na la ko war nag ca màggal ga. La des mooy gaaya demoon profito nan daal amaluk càkkute ci libération. Libération yéen kaay naan man geneenuk càkkute ca ziyaara ca Touba day mi ngi délégation bu Mamadou Gueye ziyaara nan xalif général des mourides, plaidé it cause Mamadou Gueye ci kanamu xalif ba. Commune bu Djiddah Thiaroye Kaw ñoo ñaabar ñaabari kay ci njiitaluk adjoint au maire ba Modou Mati Niang, fekki xalif général des mourides, sàkku ci moom ay ñaan ngir nag Mamadou Gueye mii mën a génn kaso, mu jébbal leen ab message de soutien bu réconfort ak encouragement, sàkku nag ci ay jege ñaale yaakaar ak confiance bañ a den ci ñoom daal. Booba lu jëm ci gestion fonds politique bi, Le Quotidien, Le Quotidien naan man député bii de Amadou Diallo day mang ci amuk naqar ba maar de Italie.
Am ne nag ab nébuleuse goo xam ne ma nga ca, ma nga bokk ca commission comptabilité contrôle budgétaire. Xam le ni kon transparence bi nga xam ne ñu ngi koy woote jub jubal jubanti, ab formule la boo xam ne ña ngi koy wax de, waaye daanaka rek doxalewuñ ko. Ma nga joxoñ baaraamuk tuuma nag ab faille juridique boo xam ne gu rëy la jëm ci règlement financier bu institution gi, te nee na rek lu ne mën naa am daal ci jëfandikoo koppar googee. Dépense de nature spéciale yooyee ñuy wax ci assemblée, député Amadou Diallo naan lu ne mën na caa jaar ci jëfandikoo koppar gi, ndax nag dépense yooyee amuñu contrôle, te loolee mani la mënees na cee jaarale def la la saf. Tension, député bi naan nan gën a am contrôle mani la ci fonds politique yeeg nees ko jëfandikoo ci institution gu mën a doon nag. Walf Quotidien booba séq waxtaan ak Alioune Ndoye. Yéenekaay bi naan man waa dundal parti socialiste yi dañ nga naan dañuy xeex ba maar day taali, dees na xeex ngir congrès bu baax am ca parti ba. Booba le Point Actu naan man Babacar Mbengue moom taxawal na dalam muy mouvement Diisoo Ànd Liggéey. Yéenekaay bi naan man def na lancement officiel ga gannaaw ba mu ñaabar ñaabaree génn taxaw, taxawal na nag mouvement am ci àllarba ji. Maire bu Hann Bel-Air, yéenekaay bi naan man ab Sénégal goo xam ne gu booloo la, Sénégal goo xam ne ñëpp dees na ci gis seen bopp, Sénégal goo xam ne suñuy valeur deesu ko wàcc. Lii la Babacar Mbengue fas yéene taxawal ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man daw na daal def yëfi boppam. L'évidence yéene kaay naan man Baye Cissé nga ñaabar ñaabari wutali commune bu Mbossé ci waajtaayu élection locale yi. Yéene kaay bi naan man ñaabar ñaabari nag ay nitam songu nag boobule commune ba maar day taal yi ngir tàqale leen ak jafe-jafe, waaye tam sooboog ñoom ci jafe-jafe yooyee ngir wut ceeg saafara. L'Observateur naan man booba chef cuisinier bu gaynde yi nga xam ne lu ne rek yàq nañ ko ko, ma ngay démonter yooyu l'accusation, ma nga naan dañ doon làq ca ginnaaw loo xam ni maar day taali 2 weer def nañ ko préparation, waaye dara yembul woon, produit ya waroon disponible dara disponible woon. Ma nga naan lañ koy jiiñ nag, ma ni la dara ca amul dara, harcèlement sexuel amu ca, daanaka kay tëgg wëndeel ak bëgg taxala ca am. Libération yéene kaay naan man ña taq fi mu na ci coowal borom ñaari tur yi bari na ci réew mi. Yéene kaay bi naan man ñeneen ñeenti góor a ngi ni jàppe nañ leen association de malfaiteurs, acte contre nature, waaye tam wàllante wopp ju bon ja ci soirée partouze ay góor lañ leen bett. Yéene kaay bi naan man ab jàngalekat bu am 39 moo organiser soirée ay góor yi sàkkum tib seen biir. Yéene kaay bi naan man ban koy jàpp moom jàngalekat bi, ña nga fekk ca soirée ba keneen koo xam ne 31 la am, gérant boutique la, ab pâtissier bu am 24, niki noonu it chauffeur bu am 22. Policier yaa ngi leen fekk dung, am na ci ñoo xam ne dungu googee leen tëbee balcon ba, ña ngi fekk foofee ay gel lubrifiant te gel nag yéen kaay bi naan man ubbi woon nañ ko ba tàmbali koo jëfandikoo rek. Am na ci koo xam ne moom wàcc daanoo ko gën a gaaw, ban ko jàppee la ni am na wopp ji 2015 ak tey. Enquête baa ngi wéy ngir xool borom dunguy tëb fenêtre daw ñan ak ñan la ngir ñu mën leen teg loxo ak lu mën a am. Mbokk yu ñaan jàmm teendoog jàmm.